Wàññiwul dara nag ci mag la ci man, rakk laa ci moom. Ku am cofeel laa ci moom. Te gëm naa ne xëy na li ma gëm ne ni waru ko def. Xëy na Yàlla dina ko xippil ay gëtam.
Lu mel nan par exemple?
Non, jarul duggaat.
Non, mais Waaw, mais dama la ko ñaan tuuti rek, tuuti rek.
Day
Lu ci lu mu warul def.
Non, Mais li mu warul def mooy.
lu personnel la wala? Lu personnel.
Pour man. Dafa war a moytu dugg wala déglu bépp ni bu ko dugg ci wàllu mbiru troisième mandat. Man loolu laa jàpp. Bu dul loolu, Macky liggéey mu ngi liggéey buñ nëbbante.
Mais dafa am lu mu la digoon aussi.
Non.
Lu mu deful.
Non, loolu ay waxu caaxaan la, Yàlla xam na ne.
Waaw, damay laaj rek.
Non.
Am na lu mu la digoon nga xaar xaar.
ay Diggante non, amut. Non, ma xaaruma leen ci moom. Man nag, Pape Ngagne, la may joxe, ba ma koy doon xale bu ndaw laa woon. Te nag tolluuma nag fu ma ñàkkee lu ma dundee bay xaar leneen nag. Franchement parler, man tey ku ma jox ndombo tànk ci réew mi nag, ndombo tànk mënu ma jëriñ lu yees la ma koy jëriñ. Man bàkkuwuma nag. Su ma jaar-jaar ci état, suma expérience, si ma góorgóorlu nag, gëm naa ku ma jox ndombo tànk tey, surga nga jox ko illeer, jox ko waar pour mu liggéey ca, mais pour pas pour mu xalamu ci wala mu ciy def wala mu ci jël loo xam ne moomu ko ngir deferu. Loolu moom, loolu moo dama bëgg mu leer. Man kenn ma jox tàngal boppam. D'ailleurs, pour leeral mbiru au conseil, ku nekkoon ancien ministre, ku nekkoon ministre de la décentralisation, nekkoon député, nekkoon maire, nekk consultant international ci wàllu décentralisation, mën naa la woon amee ko samay contrat, mën naa yow léegi ab def étude lu mu doon ñu fay la ci ay millions yu baree baree bare ci loo xam ne mën na tolloog li ñu lay fay ci at mi yëpp au conseil. Loolu nag, sëñ bi nag, vraiment boo fa ñëwee nag, defe naa xam-xam nga fa indi comme consultant, mais du ku ñu dugal. Bu ñu ma doon neexal, man leen la may neexalee lu dul au conseil. Maintenant beneen bi mooy.
Non, troisième mandat bi. C'est important.
Maa ngi ñëw. Non, pour man troisième mandat, man loolu d'accord ma ci.
nga ni
Waxoon naa ko, waxaat ko. Wàññiwul, mais nag su ma diggante Macky Sall amul mbañeel, amul ñaawteef. Ku ko naw laa, ko am cofeel laa ci moom, te moom aussi ci lim ma war ko am cofeel la ci man.
Ah, mais kon luy problème bi?
Non, dëgg, problème bi mooy.
Non, mais kon lan mooy problème bi?
Man dama yéene Macky Sall.
Ah, mais Mais docteur.
xam laa ko yéene. Xam laa ko yéene.
Non, il faut nga wax ma ñaari cofeel.
Oui.
Fu mu am. Mu réciproque. Bu fa leneen amee lu dul cofeel. Mais expliquer ma lu war a indi loolu.
Waaw, mais man dama jàpp ne li am 2012, ni ñu ci taxawee, ni ñu ci xeexee ba Sénégalais sotal ko, gënul ñëpp, mënul ñëpp, yëkkati ko teg ko ci bopp réew mi. Ak li fi amoon yëpp, jekkul moom ak li mu waxoon ci nu mu taaroo ci ay mandat bu gudd, 5 ans nañ ko def au lieu de 7 ans, suma ñaari mandat bindu ko ci téere wax ko. Pour man jekkul tey ci woyam, ci jaar-jaaram ak teraanga bi ko Yàlla defal, Sénégal yi defal ko, mu ñëw di xëccoo suba ñuy dégg ne benn.
Mais est-ce que daf ci teg acte boo gis yow?
Non, mais man loolu laa Ah, non.
Non, mais yow tam. Non, mënuloo mere nit ci loo xam ne wala ngay wax loo xam ni ngay def non, yow tam.
Ma ne la. Ma ne la. Non, ma ne la.
Fan nga ko gis wala fan nga ko dégg mu wax ci troisième mandat
Mais li yoot ci jag bi la jëm.
Waaw, mais lii yot nga wax.
Yow mi yow sa bopp xam nga ne.
Mais lii yot nga wax.
Man daal maa ngi koy ñaanal. Mu bañ a dugg ci loolu. Génn ca ngir xam nga li tax ma wax loolu. D'abord intérêt ma ngi ci, intérêt Sénégal a ngi ci. Di nga président Macky Sall, Yàlla may na ko chance jubóog ay mbokkam, ay homologue am ci monde bi. Bu defoon organisation élection bu leer nañ, bokk ci kuy askan wi tànn ci coobare borom bi nekk président, bu fi jógee ko li yées li mu gën a mën a am, xam nga mooy lan? Jiite Nations Unies. Nations Unies tey jii Europe moo ko yor, ab européen ko yor, lu comme fa wutu ab asiatique la, bii di ñëw ab africain mën na ko war a jël, te kenn gënu ko cee jekk. Loolu Sénégal dara jël Sénégal ni Abdou Diouf nekkoon njiitu OIF. Yéen naa ko Macky Sall, jàpp naa ne matee na ko, mënee na ko. Joxe leçon démocratie boo xam ne nii dina xam ne Yàlla yëkkati na ko, seral na ko, askan wi yëkkati na ko, seral na ko. Mais nag Pape, du ma ci xuusati parce que bu yàggee léegi ñu nekk fi di.
Non, nekkuñ ci.
Macky Sall man sama coalition.
Léegi D'accord, ci la ñuy ñëw, ci wàllu boobu la ñuy ñëw, mais ci bu mujj rek. Ci bu mujj li ngay wax. Ci yoon nga ko teg wala ci lan nga ko teg? Maanaam bu ñu sukkandikoo ci constitution, wala ñu teg ci ñaari mandat yu tegaloo wala nangam nangam ni ko borom xam-xam yi di waxee, yow ci lan nga ko teg?
Non, constitution yi moom, man dama jàpp ne ah. Ñi naan leer na, ñi naan leerul. Xaw bu ñu demee bay xalaat ne rek mën naa nekk wala mënta ne rek, mu am lu ci lëndëm buñ ne bante. Benn juriste, benn jànkatu yoon ne na foo déggee ñuy xel ñaar ci li mën ne wala mënta ne rek, mooy ña bind këyit ba ci loi ba am lu ci matut. Sinon kenn du ci xel ñaar. Donc man du ma wax ci wàllu yoon. Man ci wàllu gor ca wax ja lay waxee. Ci wàllu loo bind xaatim ko, waroo cee génnaat sans leeral Sénégalais yi. Mais en vérité li may contre loolu, bés bu taxawoon ne dama koy def, mais lii moo tax ma soppi la ma waxoon ak la ma jëfoon, bu waxee lu leer nañ, lu xel mën a nangu, ma mën naa ko nangul. Boobaa mën naa ko nangu mu dem jogante, mais na ko def ci condition yoo xam ne nag bu mu ci jéem a boddi kenn.
Mais boobaa foo koy teg pour nangul ko? Boo koy foo koy teg, fan nga koy teg pour nangul ko?
Dama la man intellectuel la. Intellectuel mooy da ngay am ouverture, mooy doo taxaw ne lii moom du soppeeku bukk la dina.
Mën ngaa jàpp li nga gëm yow, li mooy sa dëgg yow, nga déglu keneen mu wax la wax joo xam ne ni leer na nañ, leer goo xam ne day dem ba finalement yow li nga jàppoon.
Même bu ko tegul ci yoon.
Non, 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 ci yoon lay tege, ci yoon lay tege. Leeral, xam nga tey mën nga ñëw gis lenn, ñu wan la lenn, nga ne lii lu baax la, lu rafet la, lu nang mooy li nga gis. Nga wëlbatiwaat gis leneen ne ah, waxoon naa lu baax la, du ma waxaat ne lu bon la. Ba nga koy wax la nga gisoon ak la feeñoon nga gis, da ngay leeral ne ah, man nag li ma waxoon ni loolu laa gëm, loolu laa gis, mais la ca ginnaaw ndeke man yàkkanti naa waxtu gisuma woon loolu, lañ batuuma ko. Mooy il faut nga am ay argument, mooy nga leeral loo xam ne ku ko dégg, muy kilifa diine, muy kilifa aada, muy journaliste, muy sénégalais bu gën a ndaw sax, ne ah, neexul nag, Ay la yéwén nag, li mu wax nag xel mën na koo nangu.
ay la ay la yéwén.
Bés bu ko defoon loolu. Ah, xaw ma nag naka lay luxusee ñengo.
Ba am argument yooyu.
Ba am argument yooyu. Bu ko defee de, man bu ne dëgg, bu nekkee xel dal nangu na ko, ma ne gonga. Waaye nag tant que loolu amul moom, man li may bañ rek mooy ñu def jéem a def affaire naxante daal. Naxante baaxul ci réew. Xam li am baax ci réew mooy rafetal ni ko sunu imam Masalikul Jinaan defee ci xutbaam bi nii, jàngale jàngal ñu ñëpp à Sénégal di ko déglu lan mooy rafetal. Façon rafetal yi am yëpp, niñ koy defee. Li muy jur. Rafetal d'accord naa ci, mais naxante man d'accord.
D'accord. Alors professeur Aliou Sow, MPD liggéey ànd ak Bokk Gis-Gis liggéey. Donc dañu jël liggéey bi ci MPD booleeg Bokk Gis-Gis collé ko, loolu moo indi loolu.